Rahmatullahi wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, ñun waa fédération Touba Gabon ñoo teew fii ci kanam Cheikh Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Modou Bassir, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér, ànd ak fédération Touba Gabon yëpp ñu teew si fii jaar sëñ Munta sëñ Mamor Murtada mu war a mu ebal ñu ànd ak sëñ Cheikh Abdoulaat rakam ak sëñ Murtada ak Alaaji Amsatu, ñu teew si fii ci kanam sëñ Muntaxa, parce que yéene jébbal sunu addiya. Ñëw gi ñëw nag fédération bi Touba Gabon, Matlaboul Fawzeyni, Touba Glace, Okala, Premier Campement, Touba Port-Santi ak Touba Manda ñoo ànd dafa say ñëw fii ci sëñ bi di ko siyaar, di jot li siyaar bi ñi nga xam ne ñëwuñu, ñu nga foofe ci réew ma, mooy Massar Gueye président, Massar Gueye président, ñu feggoo ak vice président Mandiaye ak kilifa yi fa teew fi yëpp, ak Touba Okola Talla Touré, Premier Campement Talla Touré, Okola Cheikh Ndiaye, Touba Manda Lamine Thiam, Touba Port-Santi Madiop Sène ak Baara Sëñ Baara Thiam président ba ak As Gueye. Ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax ci seen taxawaay yëpp, kenn desut. Bokk jullit yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw ñëwin wu rafet, ndax ànd ak yar ak i teggin. Di xamal sëñ bi rek ne ko ñu ngi nii ci wetam di déglu ndigalam, daw ay tereem, di ñaan mu yàgg fi lool tànn ko wér, di sàkku it ak ñaan ci moom, ndax la 11 novembre fas nañ ko yéene dundalaat, fas nañ koy dundalaat ci du jàng alxuraanu karim, jàng xasaay, def ci kërulaa, ndax Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ci daan teew ba fi jógee itam sëñ Saalihu digal Cheikh sëñ Mamour Mbacke mu defa teew. Boobaa la ñu di ko taxaw. Bu kër bi jotee nag ci la mbir yi xaw a woote, mënatuñ ko woote, waaye dañoo jot ndigal ci sëñ bi ne incha Allah 11 novembre bi dañ ko tàmbaliwaat, nañ ko daan defee ñu di ko defee, di ci bokk taalib yëpp, bokk jullit yëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, ndax sëñ bi ca boppam nii rek mu ñuy doxee. Baax na, kon bëgg nañu suite bi ko jël itam, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen xam ne ñi nga xam ne nekk ñëwuñu itam te nekk foofee, muy bëgg Saliou Sarr nga xam ne moom lañ jox liggéey Sëñ Tuubaa boobu, moom moo ko jiite. Kër Sëñ Tuubaa gañ fay liggéey te dayu ba def 1 milliard 500 millions, mu dem mu bokk ñu nekk ca, ñu ngi ci deuxième niveau, bëgg attaqué troisième niveau. Kon bëgg Saliou ñëwoo, waaye ñu ngi fi teewal. Ñu ñaan sëñ bi jàppale nu te jàppale nu dëkk ba yëpp, ñëpp ànd nekk benn, ñëpp ànd nekk benn. Waaw, kon nag kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax, tey gërëm te di ko yëgle bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom jàppale nu te dimbale nu di barke Xaadimu Mustafaa, barke Xaadimu Mustafaa. Baax na, jërëjëf, jërëjëf, tubaarkàlla. Waaye si bi ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, seen taxawaay rafet na, seen jëf rafet na, suñu xol seet na guy. Am na porte-parole dafa dugg, waaw, bu duggoon itam dana may jot lay kàddu, muy ku mel ni Fallou Thioune, sëñ Fallou Thioune ak sëñ Ibrahima Jabaay, Massar Gueye président daayira bi, waaye dañoo nekk ci bit biir kuy génnuñu dugguñu.